لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم.
Kon nag niñ leen ko waxee woon, tey ñu indi leen seen deuxième émission Ngontum Xasida yi, ñu invité woon sëñ Talla Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bu baax soxna Mati Ndiaye mi nga xamante ne seen moo ñëw invité ci émission bi nga xam ne mooy émission xasida yi. Ñu fas yéene ñëwoon tey ànd ci ak moom ci émission bi. Ñoo leen sant bu baax, di nuyu soxna Mati, di ñaan Yàlla émission bi ak ci jàmm ak salaam.
Amiin. Sëñ Talla, kon tey ba dañuy dugg ci waxtaan bi rek, dañuy may benn xasida, bayit bu gàtt.
مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم نفع البخاء والمخالفة العبد الخديم لا مخالفة إلا الذي القيام بالنفس وجب وزرت إخلاصي وجاد بالعجب لله رب العالمين وحده وقد كفاني كل در وحده لو شكوري دار بنفسي وكان لي بالبشر المردية.
Jërëjëf sëñ Talla, jàng bi neex na trop, macha Allah. Waa sëñ Talla, ndax mën nga ñoo wax fan nga jàngee alxuraan?
Waaw, man maa ngi jànge daara sëñ Mor Maguette Ndiaye, muy sama waajur bu góor. Fa laa nekk 2014. 2014 fa laa mujjee, mais damaa njëkkee daara sëñ Amdi Diop. Fa laa nekk di commencé 2009 ba 2013. Ci laa bàyyee soog a ñëw ci sama daara waajur bu góor, fa laa àggale sama njàng.
Sëñ Talla, yow lan moo la dugal ci njàngum xasida mi?
Waaw, njàngum xasida li ma ci dugal mooy que comme daara yeeg ñu ñëpp defee, daara ji ma nekk dañu naan def chaque guddi bu ñu jullee timis ba noppi dañuy def ay kuréel xasida di jàng, mu am kuréel mag ñi ak kuréel ndaw ñi. Man nag Yàlla def na jamono ji dama bokkoon ci kuréel ndaw ñi. Depuis 2009 laa bokkoon kuréel xasida di ci yëngu ba jamono tey jii, loolu moo ci dugal.
Sëñ Talla, yow lan moo tax nga suwaa kuréel?
Ah, kuréel day li tax ma suwaa ko moo di dama xam xasida moom dafa maa neex loolu, dafa maa yàgg a neex.
Dëgg la.
Ndaxte damay faral di siibul jàngkati xasida yi ñu ci bari bari, ay ñoom Ablaye Diop Hizbut Tarqiyyah, Daaru Xudoos, ñoom Matar Jenn, kuréel yu bari bari dama koy siibul te jàng mi neex ma lool, loolu tax ma gën cee sóobu nag. Te bu loolu si jàng xasida dafa nekk lu baax, loolu tax ñu sóobu ci. Loolu moo ci dugal.
Yéen mbokk yi may seetaan, kon ni mu leen ko waxee woon rek, tey nag dañ leen dalaloon sëñ Talla Ndiaye mu jàngal ñu ay xasida yu neex, macha Allah. Yéen, yow sëñ Talla, ñan ngeen ëpp di roy si jàngum xasida yi?
Am xasida bi ñu daanaka li ci ëpp li ñu roy mooy que si Masamba daal moo ëpp li ñuy jàng.
Sëñ Masamba.
Waaw, si Masamba daal daanaka moom, daanaka bu ñu wax daal suñu kuréel moo ëpp air yi ñu jàng ci ay airam.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ñu jël suñu safara xataa ba. Mais daal suñu air dëgg daal si Masamba ci lañ ci moom la ñuy roy daal suñu jàng xasida.
Bu ngeen jëlee benn air, nan ngeen fexe ba mënanoo ko yéen ñëpp?
Waaw, xam nga loo gis rek, lépp loo gis dafa am répétition. Xam nga kuréel maam ñu bëri dañoo foog ne dangay xëy xëy di jàng. Comme bu ñu gisee benn air boo xamante ne benn air bu bees la, comme mu nekk air su Masamba, lu mel ni Hizbut Tarqiyyah génn ko. Léegi ñun tamit bu ñu ko bëggee mën, dañuy fexe comme kuréel bi ñu ko baaxee defee, dañuy répéter chaque dimanche ak alxames. Comme dañuy jël xasida boobu noonu, dem ci biir kuréel bi, ñu teg ko, ñu mel ñu am lu mel ni benn MP wala koo xam ne mën na ko ci membre yi bokk ci kuréel bi léegi mën ñu ko leeral. Léegi bu fekkee MP bi la, MP bi dañ koy taal, ñëpp teewlu, waa kuréel bi ñëpp teewlu, ñu taal son bi ba mu daw lu mat 4 bayit wala 5 bayit, ñu diglu ko. Bu fekkee mën nañ ko ñun ñëpp ñu wax noo ko, bu fekkee mën ñu tamit ñu jox kenn kenn mu wax ba keroog ñëpp di mën, loolu lañ ko jàpp ba keroog xasida yi di mat. Loolu daal mooy répétition bi, noonu la ñuy fexe ba mën xasida yi.
Jërëjëf sëñ Talla, kàddu yi neex na, am na solo.
Xam naa nag dañuy ñëwalaat ci benn bayit bu gàtt rek ba si kanam.
فزت بصرف الحسنات سيدة للمسينات مريم فوق المقينات عند الذي لم يدرك.
Macha Allah.
فزت بصرف الحسنات سيدة للمزينات مريم فوق المقينات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خات خير الرسول الانتخاب وبك فاب سسوسيقات ولم يكن بالمشركين. لم يخفى حيد المؤمنين كونك حب المحسنين يا أم خير المحسنين معصومة من شرك.
Jërëjëf sëñ Talla, xasaar yi neex na, am na solo, macha Allah, kontaan nañ torop si yow. Waaw sëñ Talla, sama laaj bu mujj, ndax da ngeen di jàng di génn dëkk bi wala si dëkk bi rek ngeen yam?
Waaw, ñun danañ jàng génn ci dëkk bi. Comme ci mel ne màggal Poroxaan. Wax Poroxaan bu amee kuréel bi dañuy dem, ndax dañ faa am benn dal boo xam ne fa lañuy jàngee kuréel. Léegi tamit ñu am suñ benn mbokk moo xam si ne dafa nekku ci dëkk bi, am lu mel ni benn programme mu invité ñu fa. Bu ko defee ñu dem jàngal ko, bu ñu paree dellusiwaat. Loolu lañ faral def.
Waa jërëjëf sëñ Talla si kàddu yu réer yi, loo xam ne waroon nañ la koo laaj te laajuñu la ko.
Ah, dëgg Yàlla, yaakaar naa ne lépp matériel na, wax dëgg Yàlla. Émission bi ñu ngi koy defal bu baax a baax. Jàpp naa ne lépp loo xam si ne war ngeen ko def, def ngeen ko.
Macha Allah. Dëgg la.
Ñu ngi sant bu baax daal di gërëm, di rafetlu jotaay bu baax a baax. Ñaan Yàlla suñu borom mu def ci xéwal.
Amin, amin.
Te émission bi àgg foo xamante si ne dina yéem nit ñëpp.
Amin.
Te Yàlla mën na ko, te Yàlla na ko def. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax.
Incha Amin.
Yàlla defal ñëpp jàmm. Képp ku yëngu ci xasida rek, Yàlla may la ci tawfeex ak sutura.
Amin.
Ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm.
Jërëjëf sëñ Talla, jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. Lii nag mooy seen deuxième émission bi nga xam ni moom lañ leen doon defal si gontum xasida yi. Bépp jàngkat boo xam ne yittewoo ngeen ko rek, incha Allah dina leen teewal fii. Kon nag jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah ak ci beneen jàngkat.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.